Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu santee sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, feddaliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Xadim, ñoo ngi ñaanal Sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yal na ko fi sunu borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. Waaye di ñaanal borom ëtt bi ñu toog di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir ak mbooleem njabootu Cheikh Abdoul Khadir gépp, suñu borom may leen fan wu gudd lool waa ànd ko wér. Mbokk yi nag, ginnaaw kàddu yi ndigal yi bàyyi ko ci Sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa jëm ci liggéey bu mag bi nga xam ne mooy liggéey bi ñu liggéeyal lislaam ci néegub yàlla bu mag bi nga xam ne moom la Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul ñaanoon boromam ba may ko ci géej gi, ñu di ko amale fii ci Touba nag, muy yeesalaat jumaayi Touba. Te ku ne xam ne ne yeesalaat jumaayi Touba la Sëriñ Touba waxoon ca tabax ga, buñ ko yeesalaat loolu rek mooy dellusiwaat. Moo tax bi Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir jotee ndigal li nag, teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadul Moustapha rakkam di jëwriñam, mu fas yéene toog nag woote ci liggéey boobu nga xam ne moom la Sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa santaane. Sëriñ Cheikh jox ko ci ndigal, mu di ko woo nag diggante taalibe yi ak xarit yi ak soppe yi. Ñun ñëpp dañuy maase déglu Cheikh Mahamadul Moustapha moom Cheikh Abdoul Khadir.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, yéen njabootuk sëriñ bi, ci biir njabootuk sëriñ bi, njabootuk sëriñ Abdou Khadir, ci biir njabootuk sëriñ bi, maa ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Cheikh Mbakke ibnu sëriñ Cheikh Abdoul Khadir Mbakke, moom mi nga xam ne moo toogee ci ab jataayam. Ci kàddoom lay bëgg a jottalee nuyoo yi ak wax yi ma fi wax yépp rek, maa ngi koy wax ci atu aw turam. Jataay bii sax ci koor gi lañ ko bëggoon, waaye xataayu koor neexutu booleeg dara, li Sëriñ Abdou Khadir wax, koor neexutu booleeg dara, loolu moo waral ñu indi ko ba nëgëni. Waaye waxtu wu ne xool nañ ci koor gi, ci bëccëg bi wala guddi gi, jataay buñ mën a amale lii. Kon moo ñu jox ndigal ne nañ leen jot li yéen taalibe yi ci ginnaaw bu mu jotee ndigalul Seex Muhammadul Muntaxa, taalibe yépp it jot ko ci yeesal jumaay Tuubaa. Moom ñim sañ a soññi muy njabootu Seex Abdul Xaadir la ne naa soññi mbooleem taalibe yi ak soppe yi ak dayre yi ak fédération yi, ñi ne ci biir réew mi ak ñi ne ci bitim réew, ak fu ci waaye mën a aju nga góorgóorlu te xam ne liggéey bii ñu ñuy woo doonul liggéey boo xam ne danga naan li ma mën naa ko ci def. Danga ciy def loo man ak loo mënut, mu defal la loo jomb. Moom sëñ bi nee na man ku ma defal loo mënut, ma defal loola jomb. Kon liggéey ngi boo xam ne tawfeex la, gaal la goo xam ne day dem jaaroon na fi ba jàll, ba mag ñi jàpp ne sax kenn mënatu ci amaat la, ndax gaal la goo xam ne sëñ bee ci daaleel boppam la mu daaleel boppam, wax wooteel ko boppam, woo kilifa yi, waxal leen boppam liggéey bi, woo leen, wax leen mbindeef yi ko sàkku ci moom ngir bëggoon koo liggéey tam gàntal leen ngir bëgg taalib yi mën cee jëriñoo. Santaane ko ba ca waxtu wooye 28 lañ doon def, mu yéem tubaab yi lool, yéem ñëpp, ndax booba wax jamono ji naqari na, waaye liñ doon laaj impôt juróomam la ma ko sëñ bi bu nettalee, juróomam moom lañ doon laaj, moom la sëñ bi doon laaj, muy 28. Boo ko xaajee diffusé ko, dana la jox juróomi bopp. Te boobu impôt yi dañuy fekk nit ñi di leen dóor, di leen sonal, te duñ ko génne. Ñuy joxe 25, ñu ne ñu ñëw nag laaj sëñ bi ne ko: Mbàkke, yow lu tax yow li ngay laaj? Man maa ko waxee noonu nag dem taalib yi, sama waxinu taalib yi, waaye ñoom tubaab ñoo ko laaj rek ne dañoo gis ngay laaj yow nit ñi te ñuy ñëw ci seen coobare di laaj, te ñun impôt yi ñu liñ leen teg juróomi lii ngay laaj la te mënuñu ko def. Sëñ bi ne: man de yéen bi ngeen leen di woo da ngeen leen a forcer, man nag bi ma leen di woo ci seen coobare laa leen woo, ku man it laa wax, te yéen da ngeen ne ku mën ak ku mënul na def. Bi li ma koy doyee it ci jàkka la no la jàkka la bu noppee ñëpp a ko bokk. Yéen ñii sax bu ngeen ci amoon soxla, bu noppee yéen ak ñu ne ci yem. Ñu ne yeey leen yéen waxoon ne xamatul luñ cee teg. Kooku mooy loolee nag moo dil si gaal googe moo fi jaaraat. Sëñ bi waxoon ca lam ca doon wax, wax ca daale ci lam ca daale, wax ca it ne bu ma noppee ci jumaay Tuubaa jii di Jumaay njëriñ bi sax waañ lay doon ci moom. Waaw, kon nag moo leen xam ne liggéey bi ba tey rek dañ ciy ne, dañ cee war a ne, muy liggéeyum ngëneel, di liggéey boo xam ne ku ci def loo mënut di wóor na leen ne Sëñ Tuubaa dina la defal loola jomb. Waaw, xéewal la gu rëy rëy gu ñu sëñ bi teeral, muy ak gaal goo xam ne bu wëree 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 wër al fulk anal fulka tajri fil bahri bi nihmatillahi, ak gaal la goo xam ne day daw ci géej gi rek ànd ak xéewal gu yàlla gi, bu doxee ba mu yàgg mu jaaraat fi dimbali ñu. Waaye la ca sëñ bi waxaloon boppam ci ne ku ko ci jëf ak ku ci fés da nga fés ba faw. Kon loolu ndimbal la loo xam ne baatam li ñu leen di woo daal, ku ci jëf da ngay wóor ne leen ndigalu Sëñ Tuubaa la. Lim ci daaleet ku ciy jëf da ngay xam ne sëñ bee ko daale. Waaw, te moom nag ay waxam booy teg booy gudd fan rek, loolu wóor ne li sëñ Abdou daa wax rek, loolu wóor ne moo ko wax, loolu wóor ne sëñ bee ko bind. Boo jotee woon lawhul mahfuus da nga ko ci jog nee na maga ko waxoon. Aktubu naaxilan min allawhi min xalafi min qalamihi wa fi hurufi lam amin. Waaye loolu wóor ne sëñ bee ko wax ci làmmiñam, boo guddee fan da nga ci teg sa bët. Lam ñu waxoon ci jumaa ji di ñun ñëpp gis nañ ko. Waaw, kon nag te ku ne dégg na ni Sëñ Fallu nettalee mbindeef yi ak lañ doon sàkku ba liggéey loolu mënuñu fa àgg ñun. Waaw, te Cheikh Mamadou Fadil nettale ko ci làmmiñam. Kon nag yàlla na nu yàlla dimbale. Ñu ngi ciy woo nag sëñ Seex nag dafa bëgg képp ku aju ci kër gi, wala nga di ci soppe, wala nga bëgg Sëñ Abdul Xaadir Mbàkke, sa jëf nga góorgóorlu ci te daal ci jëm na nga ko mane, te kacey sa buntu nga jaarale ko ci moom. Waaw, fédération yeeg daayira yi ñoom it la ñu war a def, ñoom it ku ci ne fañ la def muy sa njiit nga jaarale ko foofu. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Sëñ Tuubaa jëf jëpp mu nangul na ko, gàttan nañu ci pas-pas yi bañ mën a jëf. Waaw, ndax lii kat forsa saanixa la boo xam ne kenn wërtu fexe mu raw la, am nos bu gaar la bu jaar ci suñ kanam. Kon nañ fexe ba nos boobu bañ ñoo rëcc. Yàlla na ci yàlla dimbale. Ku ne xam na li ne ci liggéey jumaa, waaye ku ne xam ne ci lu ne ci liggéey jumaa yi Sëñ Tuubaa ji. Waaw, kon nag yàlla na ci yàlla dimbale. Te it alxuraan waxoon na ne qul in kaana aabaakum wa abnaakum wa ixwaanukum wa aswaajukum wa xasiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaaratun taxshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha ahabba ilaykum min allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi fa tarabbasu xataa yaatiya allahu bi amrihi. Bu fekkee seen baay, qul in kaana aabaakum, bu fekkee seen baay leen gënal, wa abnaakum wala seeni dooma leen gënal, wa ixwaanukum wala seeni bokk leen gënal, wa aswaajukum wala seeni soxnaa leen gënal yàlla, wa xasiratukum wala seenu giira leen gënal yàlla, wa amwaalun iqtaraftumuha wala alal ju ngeen denc ca banque yi moo leen gënal yàlla, wa tijaaratun taxshawna kasaadaha wala commerce bu ngeen di ragal mu lamb moo leen gënal yàlla, wa masaakinu tardawnaha wala ay logement yu ngeen dëkk. Bu fekkee yooyu leen gënal yàlla, xaar leen ba yàlla ñëw ak mbiram ci yéen, ñee da ngeen xam ne de. Kon nag yàlla na yàlla dimbali bañ bàyyi xel laay woowu bu baax a baax. Waaw, wa kullu aamin wa antum bi xayrin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Dafa mel ne sëriñ bi woote bi yàlla rek la nettaliwaat, ndax yàllaa njëkk a wooteel boppam, te mbooleem liy gàllankoor doomu aadama ci ngir mu wuy si woote bi yàlla, sëñ bi waxal yàlla waxal na ko boppam, muy alal baa doom wala soxna wala baay wala ay bokk wala aw xeet wala ay tabax wala commerce, lu mu ci man di doon, yàlla nee na maa gën loola ci yéen. Kon nag liggéeyub yàllaa ngi nii boo xam ne du ne kenn néegub yàlla la boo xam ne dañ koo def ci dëkk boo xamante ne bi nag Sëriñ Tuubaa sun ne waxal na boppam, alxuraan waxal boppam, inna lasina amano wa hamilu saalihaati tuubaa lahum. Foofee nga xam ne gaa yi gëm yàlla tey def lu baax mooy seen kër ël bu ëllëgee, foofee lañ jéem defar néegub yàlla ba fas ko yéenee wootee di ko yeesalaat. Kon sëriñ bi nee na mi ngi soññi ñëpp nag, xarit baa soppe baa wëllëre. Cheikh Abdou Khadir nag li mu am ci ay taalibe lu ko ëpp am na ko ci ay soppe.
Xar kanam la boo xam ne ku ko masaa jàkkaarloo bëgg ko te moom du fi jóg ba faw. Kon liggéey baa ngi noonu. Serigne Cheikh day naan ku ci feeñ Yàlla boota nëbb ba faw. Na ñëpp maasi wuy si Serigne Cheikh ba li nga xam ne moom la yéenee teg ci loxol Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu borom jàppale ko ba mu teg ko ci te tegaat ko ci ay yoon yoon, te Yàlla guddal fanu Cheikh Mouhamadul Mountakha, guddal fanu njabootu Serigne Touba gépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
طوبى لعبد مريد صادق له بخدمة أو بحب أو هديات. نالوا بخف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات. نالوا بخف الذي جاء الأمين به